Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dafa mbokk yu bari yoo xam ne dafa am benn vocal boo xam ne dafa am mbokk mu ko partagé. Nit ñi nag ñu ngi koy partagé te seen biir, di wax ne bis nangam, bisu àllarba bi, bisu alxamis bi day tombeek nangam. Tudd kilifa gu mag ne daa waxoon ne ku ca sangu doo génn at mi, doo def nangam. Yu mel noonu nag li muy am bari na, li muy am bari na. Léeg-léeg da ngay toog rek am ku def vocal ne nangam nangam, guddi guddi nangam ku ci sëy sa soxna, guddi nangam ku ci def nangam. Ñu leen xamal ne ci diine islam ji yonent bi andi woon, ci alxuraanam ji ak ci lim jàngale moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boroom xam-xam leeral ko. Ci lislaam amul ab bés boo xam dañ naan bis bii boo sëy sa soxna nangam dalay dal, wala boo ci sangoo nangam dalay dal, wala da ngay dee, wala da ngay def nangam. Loolu amut. Te sax nag ku xool adduna bi rek ni mu toll, ci misaal bis bii mbokk mi wax ne ku ko sangu doo génn at mi, ña bu dee tubaab yi, réewi tubaab yi ak yeneen réewi jullit ñi nga xam ne ñoom xamuñ sax lii, xanaa kon adduna bi day raaf, ndax ñoom ñëpp darañu sangu. Kon yooya ay wax la yoo xam ne defe naa ne xaw naa doy waar. Ñaareel baat booy yëgle, boo nee sëñ Tuubaa moo wax nangam, wax dëgg yàlla sëñ Tuubaa ay téereem ñëpp xam nañ ko, neel ca téere nangam la ko waxe. Boo ne yonente bi moo wax nangam, andil xadis ba, neel xadis ba ci téere nangam la nekk. Boo ne alxuraan moo wax nangam di ci tiital nit ñi, neel aaya nangam. Kon nit ñi nañ dalal seen xel. Te wax dëgg yàlla ñii def yu mel nii nañ wattandiku. Nit bu fekkee sa xam-xam daa am fu mu tollagut, bul jekki-jekki di tiital nit ñi ñu koy partagé te seen biir. Da li ci doy waar nag mooy fii ne ñu baree bari duñ nangoo sangu janaba, sangu janaba ñu bari. Te buñ sanguwut janaba danañ yenu bàkkaar bu rëy rëy rëy. Te buñ sanguwut janaba luñ julli julli ko du baax. Te ka leen yóbbee loolu lépp mooy ka leen wax ne bis bi kenn du ci sangu. Nga gis koo xam ne jëkkëram dana ko soxla mu lànk. Te gis nga li yonante bi wax, koo xam ne sa jëkkër dalaa soxla nga lànk, jéye juree jëm ca wax, muy lu diis a diis a diis, nga xam ne merom yàlla malaaka yi dañ lay fanaanoo rëbb. Ngir foo ko teg, ngir dangaa jot ab vocal mun la ko sëy sa soxna nangam. Waxi caaxaan dëgg-dëgg. Kon nañ xam ne ci diine islaam, ci njàngale Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, amu ci ab bis boo xam ne dañ naan bu ci jotee sa soxna ak bis boo xam ne doo ci sangoog doo ci def nangam, loolu amu ci. Léegi nag ci wàllu aada, ci nga xam ne moom dañuy gëstu wàllu aada, ñoom am nañ lu ñu naan bis bi rafet na, bis bi defe, loolu ci wàllu aada dong la. Te it ña koy bind sax dañuy leeral na lii nag waxu aada rek la, bu la neexee nga wattandiku, bu la neexee nga def, bu dee ci lislaam amu ci benn problème. Kon nag même kuy wax lu mel noonu sax da ngaa war a leeral na lii may wax kat mbir aada dong la, yàlla terewu ko, yonent bi terewu ko, amul dara lu wér na dara dalay dal. Waaye nag dañuy wattandiku ne kum ñor defal, kum ñor, kon noonu lees ko war a jàllalee. Waaye nag jekki-jekki def vocal tiital nit ñi, ñëpp tiit, ñee war a sangu jaraba duñ ko def, am ko waroon a jàpp bañ a jàpp naa moom koy moom nee nañ boo laalee ndox. Nga gis ñoo xam ne moom seen ñàkk dégg diine ak seen ñàkk gëm yàlla àgg na ci lépp luñ dégg lu mel na ñaan yii moom koy moom da koy wax nañ ko damay daal di bàyyi. Su ko defee loola wàññi seen ngëm yàlla. Kon nañ wattandiku yu mel noona. Wallahu a'lam.